Salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk seen Xarala Academy, duñ topp suñu première numéro ci Ndogu Tech. Tey ci Ndogu Tech dañoo ñëw ngir tontu benn question boo xamante ni bu am solo la, mu nekk laaj boo xamante ni dañu ko laaj ci WhatsApp. Mooy tey ñëw naa ba créer sama application pare, créer naa sama site ba pare, naka laay def liggéey boobu noonu ma daat koy wan ñeneen ñi, maanaam naka laa koy mettre en ligne? Bu ko defee sama xarit yëpp, nit ñëpp dinañ ko mën a gis. Di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partager. Loolu dina tax ñeneen ñi découvrir chaîne bi, ñeneen ñi tamit mën si abonné. Di leen wax vidéo am solo la. Bis njëkk, lan moo tax nga war a mettre sa site en ligne? Bu njëkk bi mooy da nga koy wan say xarit, ñu mën la si jox ay suggestion, maanaam ñu mën la wax ni la fii nii rafet na, fii nii rafetul, yokkal li, wàññi li. Beneen bi stop, tey imaginer nga nekk entretien, ñu laaj la lan mooy say réalisation, maanaam yan projet nga def. Nag nga mën a waxee employeur bi wala ki nga xamante ni moom nga bëgg a liggéeyal, nag nga koy wane li nga def, maanaam nga ni ko demal www.monsitegratuit.com, sama site mu ngi foofu. Tey nag lu mu leen di wan, c'est 100% gratuit, maanaam doo fay dara te di nga déployer sa site, yóbbu ko si internet bi. Di leen wax ngeen topp vidéo bu baax a baax, topp ko bu baax a baax ba mu jeex. Bu ko defee lu ngeen si amay laaj, ngeen def ko ci commentaire yi. Merci. Waaw, asalaamaaleykum. Comme li ñu leen ko waxee sànq ci vidéo bi, li nga xamante ni moom la ñuy njëkk a def, waaw, ngir ñu mettre suñu site en ligne. Xaaral ma leen site bi nga xamante ni moom lañ bëgg mettre en ligne. Site bi simple la, léegi laa ko créé, mu nekk nii. Ma wan leen code bi. Voilà, benn fichier kese la, benn fichier index.html moo nekk nii. Voilà, donc site bu simple laa créé. Di leen wax am nañ yeneen tutoriel yu bari yoo xamante ni am na ci site bi. Bu ngeen bëggee connecté wu ak tamit jàng bu baax a baax, suivre seen progression, mën ngeen ñëw ci sunu plateforme. Donc tey solution bi nga xamante ni moom la ñu utiliser mi ngi tudd Netlify. Mi ngi nii. Netlify da lay permettre nga mën a déployer sa site gratuitement te tamit rapidement. Voilà pourquoi Netlify. Première bi moom mooy c'est 100% gratuit bu nekkee soxla woo yenn fonctionnalités yu gën a avancé yi. Beneen bi topp moom mooy day def ce qu'on appelle l'intégration continue, maanaam tey boo déployer site fii nii, boo defee benn modification ci sa machine, boo ko poussé rek sa compte GitHub wala GitLab wala Bitbucket, day ñëw directement ci Netlify. Beneen bi stop mooy Netlify, entreprise yu mag a mag yu bëree bëri ñoo koy utiliser, kon mën nañ gëm ni am na sécurité. Voilà. Léegi premièrement, comme ni ma leen ko waxee fii, premièrement da ngay créer compte Netlify. Donc pour créer compte, da ngay ñëw fi sign up. Man am naa compte ba pare, mais dama leen di wan rek. Ok, donc dama leen di wan nu ngeen def. Léegi boo bësee ci bouton bi ñu tuddee sign up, da lay indi beneen page fii nii. Mën nga créer compte ak sa compte GitHub wala GitLab wala Bitbucket wala email, nga mettre sa email directement bu nekkee amoo compte yooyu benn. Léegi boo mettre email bi fii, def mot de passe bu nga bëgg utiliser, ñoom dañ lay rediriger ci, dañ lay envoyer benn mail de confirmation. Voilà, léegi nga ko confirmer sa compte. Léegi man am naa compte, du jar may ñëwaat fii naan maa ngi créer waat beneen compte. Je pense que comprendre ngeen nuy créer compte. Léegi bu la neex nga connecté wu ak sa compte GitHub, bu la neexee ak sa compte GitLab, bu la neexee Bitbucket. Ok, bon, man am naa compte ba pare, damay connecté wu directement netlify.com. Donc damay dem Netlify directement. Bu ngeen amee question, mën ngeen poser ci commentaire yi. Léegi da ngay bës connecté wu, indi fii, ñoom ñoo nekk fii nii. Léegi bu njëkkee moom mooy sans Git, maanaam Git xamoo luy GitHub, waaye sa application yaa ngi ko am ci sa machine. Voilà, léegi boobu laa leen di njëkk a wan. Boobu da ngay ñëw fii, non, doo ñëw new site from Git, waaye fii nii gis nga ci suuf fi ñu def "Want to deploy a new site without connecting to Git". Voilà, léegi site bi da ngay drag and drop, c'est-à-dire comment on appelle, dañ ko naka lañ koy waxee ci français, copie, glisser déposer. Waaw, yaakaar naa noonu la. Léegi glisser déposer. Léegi dama leen di wan léegi sama site bi fu mu nekk ci sama machine. Léegi xaama ubbi site bi ci machine bi ba pare génnee ko. Donc mi ngi nekk fii. Yaakaar naa yi li may expliquer leer na. Ok, léegi sama machine moo nekk nii, site bi moo nekk nii, moo nekk fichier bi nii lañ bëgg déployer.
Voilà, léegi damay def ñaari fenêtre pour wala bu ma neexee ma bàyyi ko nii. Comme ni nga gisee nii, da ngay téye site bi, nga def ko nii, nga indi ko fii, gis nga, nga bës bàyyi. Lii yomb na, xale bu ndaw sax boo ko wanee mu def. Gis nga, léegi muy déployer site bi. Voilà, léegi àdduna bépp gis li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Léegi déployer na site bi. Li si gën a am solo mooy adresse bii nii, maanaam adresse bi yow moom ngay partager. Léegi bësal ñu xool. Léegi am ngeen la même chose, maanaam li ñu defoon ci sama machine bi, loolu lañ amaat fii nii. Si lu matul une minute, sa site mu ngi en ligne. Léegi comprendre ngeen bu njëkk bi, maanaam nag ngay déployer site ak sans Git. Voilà, loolu mooy mbir bi nga xamante ni moom mooy bu njëkk bi. Beneen bi stop moom mooy naka ngay déployer sa site ak GitLab wala GitHub wala Bitbucket, mooy avec Git. Voilà, donc damay cliquer waat fii. Bu nekkee boobu la, fii ngay bës new site from Git fii nii. Léegi dalay laaj ban compte nga bëgg utiliser fii, GitHub, GitLab wala Bitbucket. Léegi ma leeral benn mbir fii nii: site yi nga fi mën a déployer mooy ay site statique. Voilà, maanaam site yoo xam ne HTML, CSS nga ko defee. Mënoo fi déployer benn site boo xamante ni ci PHP nga ko defee wala am na benn service back-end. Voilà, donc loolu laa bëggoon ngeen gën ko comprendre baax. Léegi damay bës GitHub. Bon, GitHub yaakaar naa am naa ay projet foofu, xaaral ma xool ba xam. Ak site yi nga xam ne da nga ko def en Python, Django extra, yooyu doo ko mën déployer fii nii. Léegi day connecté wu sama dépôt GitHub, daal may génneel projet ma am foofu. Bii nii projet yëpp daanaka ay projet kii la, ay projet, naka laa ko mën a waxee sax, ay projet Python la. Donc mën nga xool fii daal benn kii, comme par exemple bii nii, Bootstrap Starter bi, yaakaar naa projet Bootstrap kese la. Voilà, léegi nga bës deploy site. Aussi simple que ça, maanaam fii moom amul daray coono amu si. Waaw, dalay yombale lépp. Léegi déployer na ko, moo nekk nii. Aussi simple que ça, gis nga, mu nekk lu simple, simple, simple. Voilà, beneen partie bu gën a am solo fii nii mooy naka nga mën a def ba def sa domaine bopp. Domaine maanaam mooy sa nom de domaine. Comme ni ngeen gisee, nga dem par exemple OusseynouDiop.com, voilà, wala xarala.tech. Voilà, lii mooy nom de domaine. Lii nii dañ koy jaay, maanaam nekkul gratuit. Képp koo xam ne bëgg na nga jënd, mën nga ma contacter, mën naa la jaay benn domaine si loo xamante ni day yomb trop. Waaw, wala nga soxla hébergement boo xamante ni pour sa application yeneen la. Léegi mën ngaa mettre sa nom de domaine, bu ko defee mu jeex. Donc je pense comprendre ngeen sunu vidéo bu baax. Li moo nekkoon tey lu ñu ñëwoon si première Ndogu Tech. Ma yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax. Di leen wax ngeen commentaire, daal di partage vidéo bi, bu ko defee ñeneen ñi mën si jariñu bu baax. Merci, ba beneen yoon ci beneen vidéo.